Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama ñaan nga ma ñaanoon ci Ardo Gningue, Yàlla nangul na ma ko. Xëy na na ma ko tegalee woon la defut, waaye laa ca bëggoon maa nga koy am. Waaw, moo tax maa nga cay bëgg lool, ndax damaa ñaanoon bi nga xamante si nii woo nanu ko ajjuma, mu lànk bañ a wuy ji, dem def ay tappaleem, fay téléphone am, bàyyi ba lundi mu wuy ji, ndax dañ koo digal ne ko ajjuma soo ko demee dañ lay garde à vue ba lundi. Lundi la doog a dem wuy ji, ñu garde à vue ko mardi, ñu yóbbu ko kaso, def ko mandat dépôt, ne ko alxames lañ lay àtte. Xabaar bu yees peq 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 dajj nañ ko ci paquet, dootuñu ko àtte alxames, léegi mercredi le 19 lañ koy àtte. Maa ngi dolliwaat ca ñaan ya ma ñaanoon, mercredi le 19 day xaw a xat, dañ ko renvoyé, day xat, ndax siis yi seen dossier dafa bari, dafa bari, te Ardo liñ ko war a àttee loolu day xaw a xat, du àtte ci, du xat ci benn bés. Nañ ko renvoyé waat ba prochaine fois, nañ ko defaat yeneen un mois renvoyé. Su Yàlla dogalee un mois yooyu jeex, yeneen un mois ya ñu renvoyé waat ko, ñu renvoyé waat ko. Bu ñu ko renvoyé waatee ba mu jeex nag, ci lañ koy doog a mën a àtte. Ndax loolu ma daloon, tas yaakaar gu mel nii mas na maa dal. Tas yaakaar gin tas yaakaaru Ardo mas na maa dal, ndax mas na noo àttee Diop Taïf, daat koy may liberté provisoire, ñu toog buntu Rëbës di ko xaar, toog ba yàgg ñu ne procureur ba opposé wu na, dootu mën a génnati. Keroog sama xol bi ne mu tànge, tey xam naa xolub Ardo bee koy gën a tàng. Ardo, soo yëgoon yam ci nag yeeg meew yi, Ardo, boo yëgoon yam ci nag yi ak meew mi, bi nga fi bàyyee nag yi ak meew mi dugg ci fen yi, lu la dal moo la ko yóbbee, lu la dal moo la ko yóbbee. Waaye na ngeen yëg ne alxames lañ ne woon lañ koy àtte, muy suba, flagrant délit, waaye xaju fi. Moo tax yóbbu nañ ko ba mercredi 19. Di ñaan Yàlla mercredi le 19 incha Allah, buñ ci yeggee 6 bi, Yàlla na xat, Yàlla àtte biñ ko war a àtte, Yàlla bu mu ci xaj. Su ko defee ñu mën koo renvoyer, di ko renvoyer, di ko renvoyer rek ba keroog ñu koy def 6 mois ferme, ndax bu génnee yaru. Ndax moom kat ba mu fi reewantalu ba Macky Sall jàpp ko, ba mu génnee ci la dem tafu ji ci Macky Sall yaru. Xam naa nag nangam sursis yi mu doon dégg moo tax mu jàpp ne moom ay sursis lay am, waaye na ngeen xam ne renvoyé nañ ko incha Allah ba mercredi le 19. Ma di ci kontaan lool, di ci bég, di bég lool ci suñ siis yi. Yéen a ngi koy teg ci yoon de, xaw ma siis yan ñoo fi nekk ci jamono jii, waaye yéen a ngi koy teg ci.